Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak barke koor gi, Yàlla nangu ko ak mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne yéen a ngi ko ci taxawe. Ba tey rek ñu ànd ak yéen ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Tolloon fa nga xam ne moom yonent Yàlla Yusuf ñaan na Borom bi tabaraka wa taala ci mu wëlbatil ko pexem ñii balaa mu ciy tàbbi, ndax kat seen pexe yii, pexem jigéen dafa doy waar, te bu continuer nekk ci kër gi moom, bis ñii mën nañoo def pexe moo xam ne lu ne mën na caa xaj, lu ne mën na caa xaj, ndax yaa ngi ci kër gi, ma ne sa laa jox dara nga lekk mbaa nga naan, yooyu yëpp mën na ci am. Boo ko lekkee mbaa nga naan ko nelaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal mu gis ne moom li gën a dal xelam mooy nañ ko tëj sax, nga xam ne buñ ko tëjee moom, nga xam ne soxna si duutu fa nekk foofa, bu ko defee moom dana nekk ci jàmmam. Moo tax mu ne: qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ah, yow borom bi, man de kaso moo ma gënal liñ may woo. Comme que soxna sa dane bu deful lii ma koy digal des na ko tëj, kon nag moom mu tànn tëj gi moom ci commencement bi. Daa di ñaan Borom bi tabaraka wa taala, borom bi musal ko ci seenu pexe. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhin. Lii liñ ciy jànge moo di ne wàllu pexem jigéen ak yu mel noonu, kooku borom bi moo ci musle. Kon nit ki day def sabab yi, mooy daw lépp yi borom bi tabaraka wa taala aaye foofu, mu sori ko, muy wéet ga, wax ga, xool ga, ba pare nag ñaan borom bi, borom bi dimbali ko ca, ndax bu ko deful rek, ah, mën na caa tàbbi. Bam ñaanee nag, borom bi daal di koy nangul ñaan ka. Fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahun. Borom bi daal di koy nangul ñaanam googu, daal di koy daqal ñoom seeni pexe, nga xam ne pexe ye borom bi dogal na ca la muy dogal ne moom benn duutu ci jooy, jeex na. Borom bi moom mooy kii aar, te bu xasee dogal ne aar naa la, ay pexe mënatu laa laal. Kon bokk na ci, wala sax mooy li ëpp solo ci lu nit ki aaroo, mooy daw làqutu ci borom bi, ci ñaan ko ak dimbandikoo ko. Bu ko defee ka lay fexeel, lépp lu mu fexe rek, fexe ma day sooy. Benn mu dem ba ci digg ba mu feeñ, wala moom daal pexe mi du antu, ndax borom bi tabaraka wa taala moo dogal loola. Kon ñaan lu jara nag di bàyyi xel la ci mbir yépp, rawatina nag koo xam ne nag dafa nekk foo xam ne dafa nekk ak ay nit ñu koy fexeel, wala ñu am ñu bëgg am ci moom aw yoon, wala yu mel noonu. Kookoon nay dimbandikoo ñaan lu bari. Borom bi boo gisee mu tuddal ñu dara ci Alxuraan rek, am na lu ñu ciy jàngal foofu. Nettali wuñu ko rek dem, waaye daf ñu ko nettali ngir ñun ñu ciy analyser, di ci xam nan la ñuy doxale ñun suñu àdduna. Looloo ko tax a jóg nettali yii. Nekkul ne borom bi daf ñoo bëgg a nettali histoire bi rek ngir ñun ñu ànd ak histoire bi di xam noonu, waaye déedéet, histoire bi loo ci gis, point boo ci gis rek, dañ cee war a bàyyi xel bu baax, yow di ci xoole nooy doxale sa àdduna yow. Borom bi daal di koy nattoo nag kaso, moom yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Kon kaso bi yonent Yàlla Yusuf dana ca dugg, waaye moom bàkkaar dugalu ko fa de, deful lu tax ñu war ko faa dugal, waaye ab nattu la bu borom bi bind ci moom, mu war faa jaar.
Comme ni mu ko nattoo mu jaar ca teen ba, nattoo ko mu tàqalikook baayam. Kon ay natt yu bari la yoo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala moo ko bind ci kawam, mu war cee jaar. Bu ci ne rek diir ba mu ca war a jaar mu jaar ca ba weesu ko, beneen ñëw mu jaaraat ca ba weesu ko, beneen ñëw mu jaaraat ca ba weesu ko. Borom bi tabaaraka wa taala di ko yéege ay garaat. Moo tax mu ne summa badaa lahum min baadi ma ra'aw al ayat la yasjununnahu xatta xiin. Ba xabaar bi siiwee, coow li bari, buur bi daal di gis ne kii daal nañ ko tëj ab diir, nañ ko tëj ab diir. Ndax lan? Pour coow li dal, nit ñi mën a fàtte lii. Ndax coow moom fii la ko waral ma nga fa, coow le du gaaw a fay. Waaye fekkee ne la koy waral éliminé nañ ko, bu ko defee bu ñu demee tuuti rek nit ñi dañ koy fàtte, mu daal di jeex. Ñu ne ah, kooku kay tëj nañ ko, tëj nañ ko, jeex na. Bu ko defee jigéen ña duutuñ xalaat di ñëw ci kër ga ak ca pale ba ngir gisaat ko ak di ca tege pexe ñoom it. Bu ko defee ñoom it tuumal giñ doon tuumaal naan boroom kër, wala wax jiñ doon wax naan soxna su boroom kër ba ma ngi koy sàkku, ma nga kii, loolu yëpp, yooyu yëpp day jeex, parce que léegi ki waral coow li moom ma nga ca kaso ba, ñu daal koy tëj. Kon yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam daal di dugg kaso. Ci loolu la ñuy xamee nekk kon dugg kaso, bu fekkee ne nit ki nekkul ne moo tooñ, waaye Borom bi tabaaraka wa taala moo ko nattoo, loolu du ayib de, du ayib. Borom bi bari na ay jaamam yoo xam ne moo leen di nattoo loolu, mooy ñu dugg kaso ngir nattu boo xam ne dañ cay jaar. Kon duñ gis rek nit ku baax ay tuuma dal ko, ay nit sosal ko dara wala dara, ñu daal di ko cay jàpp tëj ko ca, ñu daal di tàmbali ñun di ca wax, di ko sikkal, di wax ne kooku kay moom nangam, kooku nangam, kooku nangam. Kon loolu dafay laaj ñu yaraat suñ bopp bu baax a baax a baax ci balaa ñuy wax ci mbiri nit di ko accuser, ñu wóorliku bu baax, xool ba xam lii ñuy wax noonu la demee wala demewul noonu. Ndax kat mën naa doon nit ku baax koo xam ne moom ku baax a baax la, dara la deful, waaye ay nit nekk fële ñoo xam ne ñooy pexe seeni fexe ba teg ci kawam tuuma, tuuma jooja ñu jàpp ko ci tëj ko, wala ay nit sax di ko not ba jàpp ko tëj ko ca, te fekk moom dañ koo tooñ. Bu ko defee nag nit mën na caa ñaaw wax ca lu mu ca wërta wax, loola di waat ak tooñaat. Ñu daal di tëj kon yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Ba mu ko tëjee nag, am ñaar ñu ànd ak moom duggandoog moom dugg ci kaso ba. Wa daxala maahu sijna fatayaan. Ñaari gaay, ñu ñaari waxambaane yoo xam ne dañoo dugg kaso ànd ak yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Foofu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam am na lu mu jëflanteeg ñoom ci kaso bi. Am na histoire yu fi dox yoo xam ne incha Allah buñ ñëwaateeg jàmm ci la ñuy waxtaan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ